Jump Rope présente le combat de choc le 7 mars en Gambie. Mbokk yi, Jamaïcain moom moo ñu woo le 7 mars foofee ca Gambie. Combat bu mag bi war a am ci diggante Building ak Boy Balla, drapeau Rocky Malick, maire bu Banjul. Bébé Xarañ war faa jàkkaarloo ak Amical, mu nekk drapeau Idrissa Ndiaye, sëtul ak Daour Mbaye. Malien bu Baara war faa jàkkaarloo ak Ama Baldé bu Serekunda, drapeau Pape Malick Doumbia. Rëg-Rëg war faa jàkkaarloo ak Lion, drapeau Mouvement Action. Gaz dina fa jàkkaarloo ak Boy Nawek. Volume dina fa jàkkaarloo ak T-Max, waaye Bébé Soldaaru Baay dina fa jàkkaarloo ak Bébé Kolobaan. Artiste itamit kombaam ak Ninki Nanka ca bés boobu la. Waaye mbokk yi, Jamaïcain yemu fa, ndax face to face bi war a am ci diggante Leket ak France dinañ ko xaar ci bés bi. Balla Junior ak Eumeu Sène dinañu fa jàkkaarloo. Waaye invité d'honneur bi, Jamaïcain mu ne le ministre des Sports Matar Ba, le président du CNG Bira Sène, honorable député Fada Diène itamit ci invité yi la bokk. Ki nga xamante ne nii moom mooy Mbaye Ngom, di directeur cœur de ville bu Kaolack, Association des promoteurs de lutte au Sénégal. Mbokk yi, dugg bi ñaata la? Jamaïcain ne tribune VIP 300 dalasi, tribune amateur 200, tribune supporter 100 dalasi. Sponsor leader BMG Property, Helcom Automobile, White House Residence, Nice Am Sit by Pullo. Waaye yemu ca, Jamaïcain dina ci sargal doomu Sénégal bi, l'international sénégalais Papiss Demba Cissé, cëy le 7 mars foofee ca Gambie.
Ñu dem, mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñu déplacé wu tey ñëw fii ba Tëngéej, jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Thiaka Faye. Ñu xam ko bu baax a baax ci bëri simple bi. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, boo ko daanee mu dem, su la daanee dem, ci yar ak tegginam. Yaakaar naa ne tey képp kuy amateur rek ci lutte simple bi nangul ko ko loolu. Ñu ñëw fekk fii salle Rio Fitness, ñu fas yéene waxtaan ak moom lu yaatoo yaatoo yaatu ci carrière bi nga xamante ne moom lay suivre. Lan moo ko ci teree bëre ci lutte avec frappe bi? Bëgg nañ ci waxtaan ak moom ci loolu. Waaye tamit compétition yi nga xamante ne gis nañ ne day génn Sénégal di dem di ko defi, di teewal Sénégal, ñu koy gën a dégg ci Maroc ci lutte olympique bi. Yaakaar naa fa lay dem noonu. Yaakaar naa ne àndoon na fa sax ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci loolu yëpp, waaye waxtaan ak moom tamit ci lutte simple fi mu toll nii, ndax Sénégal ba léegi dara leeragul ci suñu côté. Gaa yaa ngi dem Gambie, lan moo ko teree dem Gambie? Yooyu yëpp moom moo ci andi ay leeral. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Waaye nag mbokk tukulóoram yi jéggal ko rek, ndax gis ngeen ko noonu muy génn ci dibiteri bi. Damaa jékki-jékki rek mu yoxosu dugg ci dibiteri bi, nee na daa xiif. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Lutte TV yëpp ak ñi koy suivre yëpp, mbokku internet yi. Di nuyu suma naataangoo yi ma nekkal ci salle bi ni mbër yi yëpp ak borom salle bi, suñu coach bi Yigo ak big jibi. Moo tax ñu yoxosu ci jibi bi kii dibiteeri bi ba tukulóor yi di ñu jàpp. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier ñuy dundu lambu yëpp, waaw.
Ok, loolu am na solo. Turu Caaka mooy lan?
Caaka, waa turu Caaka, Caaka turam mooy Caaka. Waa suma tur dëggantaan mooy Caaka Fay. Waa mais Biram tamit, ñu bari Biram bi lañ miin, Biram Kunkung, mais Caaka bi moo nekk ci kayit yëpp quoi.
Lan moo waral ñii naan la Biram Kunkung?
Waaw, Kunkung laa dëkk. Maa ngi leen di nuyu au passage, di nuyu ñu fa dëkk yëpp, parce que ñoom tamit wax dëgg dañuy sonn ci man. Di nuyu village yi ko wër yëpp ak suñu commune Ndiébel. Chaque jour dañuy xuloo, nee na su ma toogee ci télé yi du ma leen tudd, te foofu mooy suma capital Ndiébel. Waa Baga Ndiaye yëpp maa ngi leen di nuyu au passage. Foofu laa dëkk, foofu laa jàngee lambu, foofu laa defee lépp ba egg si Dakar tey.
Ok, loolu am na solo. Mais Caaka làkk la, yaakaar naa mën nañu ko wax ci wolof, tur bi Caaka.
Caaka ndax non, Caaka nag loolu suma turu maam la, suma maam lañ ma tuddee. Mais comme niñ koy waxee séeréer, suivant li ci ëpp yëpp day am ñaari tur, turu famille bi ak beneen tur. Comme loolu moo waral Caaka bi mooy turu famille bi. Waaw, loolu ci sumay maam la ba tey. Wax dëgg xaw mënuma expliquer bu baax, waa.
Ok, loolu am na solo. Nga ne jàng nga, fan ak fan nga jaar ci sa enfance?
Si?
Si sa ndaw, fan ak fan nga jaar?
Waaw, suma ndaw fi ma jaar bari na, parce que lambu jéego yi ma si def bari na trop. Àll ba ma jógee Gandiaye, Kunkung yëpp dama koo ñaay, dama koo toj ba ñu may wooye biis bi sax, ndax yóbbu yi fu ma jaar yóbbu ko, def lu ne si lambu ba egg si Dakar. Nekkoon si loxoy Moussa Ndiaye, maa ngi koy ay ñaanal Yàlla xare ko arjana, gaañu na jamono yàlla ñu weesu. Mu sonoon si man trop, di ma woon yoon bi ba ma xam yoon bi, ñeme fi, mu gunge ma ba Dakar, mu teg ma ci loxo Ibou Ndafa.
Mu complété li ma manqué woon yëpp ba nii. Waaw, wax dëgg regretté wu ma ci dara. Maa ngi leen di ñaanal bu baax kii, Yàlla xare ko arjana. Suma père bu fi des tamit muy Ibou Ndafa, Yàlla gën a weeral cëram bu baax, waaw.
Jàng nga?
Non, jànguma nag, mais.
Jàngoo français, jàngoo
Jànguma si dara, mais nag ndaanaan laa de. Lu ma si bëgg dama ci wax suma soxla, waaw.
Loolu lan moo la ko may?
Non, xam nga rek, gestu quoi, gestu di triser parfois, di gestu. Yàlla dimbale ma tamit, xel bi daa neex. Waaw, lu ma bugg a mon rek, su ma ko suivre balaa yàgg dinaa ci mën a wax sumay soxla wala ma def ci sumay soxla, waaw.
Ok, loolu am na solo. Caaka Fay, bëre daf ko doon ci ay maamam wala ci papam wala daf ko bëgg rek?
Waaw, bëre dama ko dondu. Suma papa sax mën naa ne bërewul woon, mais suma côté yaay ñoom ñëpp ay champion lañu woon. Waaw, parce que man ci famille Boori Doog laa bokk ci suma côté ñoon yaay. Kooku kenn dootu ko présenté ci lambu Sénégal. Kon nag lambu dama ko dondu en 100%, waaw.
Kon boo nekkee séeréer rek, boo bëree, yaakaar naa ne doon nga ko mbëru séeréer. Est-ce que am na mbëru séeréer yoo xamante ne ñu ngi bëri te doon ñu bëri?
Mën na am, mais man di wax dëgg xaw ma ko, parce que ñun lambu deret la si ñun. Waa, lambu deret la si ñun. Ga mën nga bañ a bëre lu yàgg, mais pour nga doon xale séeréer ba mag to jaaroo si lambu yombul. Kon luñ ciy def rek dañ koy dondu.
Luñ ci def, lu ngeen ci def da ngeen koy doon. Mais am na loo xamante ne raar na tamit ñu koy gis ci yéen, muy nekk champion bu passé Yékini. Parce que booy xool tey, am na ñoo xamante dañuy wax séeréer laa ci yaay, séeréer laa ci papa, mais peut-être dañ koy def juste pour am ñu leen jàppale ci seeni combat. Comprendre nga fi ma? Mais yéen ñi nga xamante ne ay séeréer ngeen à 100%, ñu xam leen ci muy feeñ ci seeni wax, pour ñu gis ci champion day jafe. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu boo ma ko waxee dinaa ci sawar a tontu. Xëy na Yékini nag Yàlla moo ko war sekal. Ay nit tam bokkuñu war sek, mais manqué jàppale bi bokk na ci. Te ga am nañ ñu mën a jàppale ba ñu mel ni Yékini. Ñu daq bëre Yékini sax am na suñu biir. Mënu la jeex ci champion séeréer yi. Mais pour nga gis ku la jàppale to lambu dafa métti, dundu mbor dafa métti, pour nga fayital sa bopp ba doon ko dafa métti. To ga gis nañ ci ñu bari tey jàppale wuñu seen mbokku séeréer yi, mais mboru olof yi ñu ngi def ci ñoom jéego yoo xam ne chaque jour fu ñu toog ci télé yi dañ leen du woy sax, duñ leen sant yem ci. To ku ko ciy def fi nga yeewoo sa wetu kër, waxuma la dëkk yi nga war de, sa wetu kër séeréer yaa ngi fay jóge di dem di am problème ku leen jàppale pour ñu doon ay champion, mënu fee jeex, waaw.
Te terewul ñooñu ay séeréer la ñuy doon.
Ay séeréer la ñuy doon.
Mais am nañ loo xamante ne dañ leen koy ji ngeen bëri dóor bi moom sawaru leen ci dara dara dara.
Bañ cee sawar, millions yi ak lambu kenn du ko gis ñàkk cee sawar. Mbapat mi ni mu méttee, 10 combat nga bore ko ci benn guddi métti na torop. Rawatina nag nga gis loo xam ne benn combat mën nga ci am ay millions di ci teral say waajur ak ñi la jege. Loolu kenn mënu koo bañ. Xëy na kay ñàkk a jot buntu, ñàkk a jot si mën a am place foofu wala ñu la jàppale ba nga bokk foofu, ah, nga jàpp si mbapat bi comme moom lañ am.
Parfois tamit, est-ce que écurie yi ngeen di nekk du ko waral? Parce que Yékini, booy xool, écurie Ndakaar la nekkoon, ñu formé ko, Amadou Kati Diop formé ko, yàgg ci làmb, xam làmb. Est-ce que tamit parfois écurie yi du leen empêcher ngeen di am ay ko?
Waaw, loolu yëpp am na, mais man moom suma écurie maa ngi leen di nuyu au passage sax, ñoon Ahmed Konaté ak Malick ak président ba yëpp. Wax dëgg ñoom dañuy daw ci suma combat sax ba may rem leen. Wax dëgg, mais ñun ñëpp problème mu jàppale boobu. Te xam nga mboru Dakar yi bu ñu jógee, niñ koy wax, koñ gi yëpp dañuy fàq dem. Ñun mënoo xëy xëy am loolu. Waa, day métti côté boobu. Te xam nga ne promoteur yi léegi mbooloo la ñuy gën a suivre ci mbor pour ñu gën laa mën a laase, te dañuy am problème boobu suivant, waaw.
Loolu am na solo. Yaa ko wax sànq nga ni Yékini jàppale boobu la amoon. Gis nga sax ñoo xamante ne ñoo ko dàq bëri ci seen biir. Kan nga ma mën a joxoñal baaram rek nga ni kii bëre bi mu yor nekkul ci yéen?
Ci ñun ñuy bëri bari na. Man miy wax ak yow rek beneen affaire laa si làmb ji. Xëy na toog di kañ tag suma bopp wala di kañ suma bopp du suma affaire.
Léegi dama lay génnee Mamady Ndiaye ak Yékini, ku dàq bëri?
Mamady Ndiaye, waaw.
Am na ñu may wax sax Mamady Ndiaye moo dàq bëri ci làmb.
Non, man dama si d'accord. Miinante wuñu si lambu la ñuy daje, mais wax champion Mamady Ndiaye du ma tere doon champion. Macha Allah, day dinay bëre ba bëre yoo xam ne sax parfois day daan nit, damay obligé ñibbi si di ko seetaan ci YouTube bi, parce que du ma mën a comprendre fi kele boobu ni mu ko defee. Dinaa toog di ko suivre lu yàgg soog a comprendre. Wax dëgg nangul naa ko ko man.
Nangul nga ni moo dàq bëri?
Waaw, nangul naa ko ko.
Moom kon lan moo ko mën a tere nekk champion? Lan moo ko tere nekk champion? Dafa amul doole Wala gars yi dañ koy laal wala lan moo xew mu nekk vrai champion? Parce que boo xool bi mu door doon xaaf mu daanu, amoon na lu ko metti, ndax ba mu daanee dani li ko metti mooy li ñuy wax mbëru séeréer yi mënuñu wax.
Waaw, li ko laal nag du ma si mën a sori parce que xaw ma vie privée am, mais xam naa ne mën na bëre bi, am na doole bi, am na talent bi. Xëy na nag war sek yemul tamit, mën na doon côté boobu, mais xam gëm naa ne képp ku ñu fiy wooyee champion moo la daqa bëre, te am na fit bi, am na lu ñuy wut ci mbor rek mu ngi si Mamady Ndiaye. Waaw, kon nag bu demee ni man damay jàpp ne xëy na ñàkk warsek ba dina si bokk, mais tamit yi ci des ci ginnaaw mënuma xam lépp parce que fréquenté wu ma ko, ci lambu la ñuy tase carrément.
Jump Rope présente le combat de choc le 7 mars en Gambie. Mbokk yi, Jamaïcain moom moo ñu woo le 7 mars foofee ca Gambie, combat bu mag bi war a am ci diggante Building ak Boy Balla, drapeau Rocky Malick, maire bu Banjul. Bébé Xarañ war faa jàkkaarloo ak Amical, mu nekk drapeau Idrissa Ndiaye, sëtul ak Daour Mbaye. Malien bu Baara war faa jàkkaarloo ak Ama Baldé bu Serekunda, drapeau Pape Malick Doumbia. Rëg-Rëg war faa jàkkaarloo ak Lion, drapeau Mouvement Action. Gaz dina fa jàkkaarloo ak Boy Nawek. Volume dina fa jàkkaarloo ak T-Max, waaye bébé Soldaaru Baay dina fa jàkkaarloo ak bébé Kolobaan. Artiste itamit kombaam ak Ninki Nanka ca bés boobu la. Waaye mbokk yi, Jamaïcain yemu fa, ndax face to face bi war a am ci diggante Leket ak France dinañ ko xaar ci bés bi. Balla Junior ak Eumeu Sène dinañu fa jàkkaarloo. Waaye invité d'honneur bi, Jamaïcain mu ne le ministre des Sports Matar Ba, le président du CNG Bira Sène, honorable député Fada Diène itamit ci invité yi la bokk. Ki nga xamante ne nii moom mooy Mbaye Ngom, di directeur cœur de ville bu Kaolack, Association des promoteurs de lutte au Sénégal. Mbokk yi, dugg bi ñaata la? Jamaïcain ne tribune VIP 300 dalasi, tribune amateur 200, tribune supporter 100 dalasi. Sponsor leader BMG Property, Helcom Automobile, White House Residence, Nice Am Sit by Pullo. Waaye yemu ca, Jamaïcain dina ci sargal doomu Sénégal bi, l'international sénégalais Papiss Demba Cissé, cëy le 7 mars foofee ca Gambie.